Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Di jéggalu nag ci yéex gi ngeen di yéex a gis léeg-léeg ci fan yu gàtt yi vidéo yi di génn. Xam naa nag Yàlla dogal na kóllëre suñu digganteeg yéen goo xam ni gi yu baree bare yéen a ngi ñuy xaar ñu ci réagir. Waaye léeg-léeg day am yuy xew yoo xam ni yi du neex a boole ak di def leneen lu dul loola. Te it nag du lu nekk it mu nga mën a expliquer nit ñi ba ñu comprendre ko. Waaye ngeen xam rek ne alhamdulilah lépp ci biir jàmm la ak sutura ak xéewali suñu borom tabaraka wa taala. Di leen feddali suñu kóllëre bu baax a baax, di leen ñaanal, di sàkku seeni ñaan, di leen masawu coono ci jamono ak yi mu ëmb. Suñu waxtaan ak yéen tey ci tolluwaayu réew mi. Réew moo xam ni mii dafa mel na ci ay nax lañu bëgg di dëkk, waaye naxante, waxante lu dul dëgg. Nga xam ni comportement bi nga xam ni moom la nit ñi di am ci seen biir, li koy déterminer mooy nan la ñuy dunde ci kaw dëgg googu. Li fekk ñu ngi mën a naxante ci biir dëgg gi, nga xam ni kon fen moo ko lal, da ngay gis ànd ba mel na àndub jàmm lu ko nuru, loolu ne un semblant de paix. Te loolu du mujj ga du rafet, ndax ay nit bu ñuy ànd dañuy ànd ci dëgg, muy dëggug suñu boroom tabaraka wa taala. Nit boo ko waxee loo xam ne lii dafa safaanoo ak fa mu jublu wala la mu bëgg wala la mu xalaat, su fekkee ne nitu dëgg la, la muy jëkk a def mooy ne tekk tekk déglu la solennellement, ni ko tubaab di waxee. Boo daaneelee xelam daw, tàmbalee xalaat, di seet, di settantal, ba nga xam ne loolee réaction ba mu lay won, dangay xam ne kii li nga ko wax déglu na ko, dégg na ko, faram-fàcce na ko, teewlu na ko, nga gis buntu njëriñ. Dana xam fan la cay jaar, fu mu cay teg tànkam. Kon loolu moom la ay nit war a ànde. Nga ne jullit noonu lay àndeek moroomum jullitam, gor noonu lay àndeek moroomum goram, nit njaay rek, nit ku ànd ak xelam rek noonu lay àndeek moroomam. Dëgg ci boppam ci bokk na ci turu suñu borom tabaraka wa taala, melokaan yi ñuy wax alxaqu. Boo demee ci asmaul xusna danga koy fekk ca biir. Moom ak beneen baat boo xam ne bii an nuur la tudd, muy lumière di leer. Ñaar yooyu ñoo ànd bokk ci sifaat, ci melokaan wala bokk jagleel yi nga xam ne suñu boroom moo ko jagleel boppam. Dañoo dëkk ñoom ñaar, dëgg ak leer. Dëgg ak leer googu li leen di dimbali ñoom ñaar mooy nit di jëfandikoo xelam. Moo tax rabu àll yi mënuñu ko xam, gune yi mënuñu ko xam, ñi teqalikook seenum xel dof mënuñu ko xam, parce que ñooñu Yàlla dafa dindi ci ñoom li nga xam ne lii mooy tax nga mën a faram-fàcce, xàmmee dëgg, nangu dëgg, dund dëgg. Nga xam ni suñu boroom tabaraka wa taala ni mu misaale xam-xam, misaale ko xel mu rafet, muy xikma boobu ñuy wax, Yàlla nee na da koy joxe, te moo koy jox ku ko neex, te kum ko jox, jox na la yiw woo xam ne wi du jeex du xaaj. Nga waroon a mën a jël loolee jëfandikoo ko yow. Am na ñu naan way nit day bu dofee dof na. Déedéet, nit mën na bañ a dof toute sa vie, ndax day fekk boobu rek mu bañ a nekk lu ñuy wax sclérosé.
fanatique, di dégloo, di nangoo gëstu. Lu nekk boo ca defee sa volonté, léegi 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 nga xam ko. Rabu àll bi xam ne moo gën a niroog nit muy golo, kenn xalaatul di gis xaj buy nu mu tëti, bëy buy dawal vélo. Waaye aka yomb golo, parce que tout simplement dañ ko caa tàggat, xelam nangu ko, mu daal di koy def. Kon noonu nga xamee ne noonu la leer méngoo ak dëgg, noonu tamit la fen méngoo ak lëndëm. Ñoom ñaar ñoo bokk domaine, ñaar ñaar. Nga xam ni bii leeruk suñu boroom la muy dëgg, bi ci des leeruk seytaane la muy fen. Dëgg nag amul àpp moom, bu xasee ba feeñ, fekk na boobu mi ngi woon ci ak nëbbu xëy na, ndax moom day exister toujours, alors que fen moom musul exister, te su exister du gudd fan. Alors dëgg nag moom mi ngi fi woon moom, xanaa ñu koy jéem a nëbb, waaye mi ngi fi woon moom, te bu fi xasee ba feeñ it kenn mënatu koo suul. Loolu ñuy wax éternel, dafa éternel. Nekkul tamit lu relatif loo xam ne lii day nekk dëgg fii, du nekk dëgg fee. Loolu mënul nekk, loolu mënul nekk. Dëgg-dëgg rek lay doon. Fen kay mooy nekk fii aw fen, dem fee soppar ñu ko doon leneen, nekkaat lii di feeñ ni di feeñ na le. Waaye dëgg moom jenn dëgg ji rek moo fi nekk. Moom dëgg mënul ànd ak fen, duñu ànd ñoom ñaar. Moo tax léeg-léeg nga seen ay nit di leen ñam-ñebal te du mën a nekk. Dëgg du ànd ak tricher. Da ngay def dëgg wala nga def leneen. Dëgg du ànd ak démagogie, di wax ak di fen ay nit, obscurantisme, jàpp ay nit lëndëmal seen xel, du ñu ànd. Dëgg du ànd ak endoctrinement, du ñu ànd. Dëgg dëgg rek la. Du ànd ak ay vice, ay jikko yoo xam ni yi da ngay parparloo fii, féete fee, déedéet, loolu dëgg du ànd ak moom. Fen nag guddul fan. Fen guddul fan, ni ko Pape Alé Niang di wax, fen du bijjaaw. Loolu mooy dëgg. Fen du bijjaaw. Ñi fi nekkoon liñ doon doxal, gis ngeen, yàggoon na moos ci ndoddu nit ñi parce que dafa metti. Waaye gis ngeen ko bi mu jeexee, jeex na. Bi mu jeexee jeex na. Koo gis nag muy wax lu bokkul ak dëgg, contradiction yi du yàgg wala weddi boppam. Mooy li ngeen di dégg waar wax waxeet yooyu, foo ko déggee rek mooy cosaan ba du woon dëgg. Mooy cosaan ba du woon dëgg. Te nit bu fekkee ne bëgg nga xam ndax waxkatu dëgg la, déglu ko rek ci ay waxam. Di nga gis wax ji dem ba yàgg doon dëgg, ñu dem ba yàgg nga gis mu wax leneen. Loolu moo lay woon preuve, moo lay woon preuve ci ne la mu doon wax lu jëkk la. Léeg-léeg sax mën nga ne lu jëkk la du dëgg, li mu mujj wax mu weddi lu jëkk la sax du dëgg, parce que nag dara wóoratul. Yow nag su dee nitu dëgg nga te di wax rek te Yàlla tax, nga dund ko muy li nekk ci sa deret. Saa yoo xamee ne yaa ngi ci sa dëgg jooju, il faut nga indi ñetti wala ñeenti aaya alquran teg ko ci sa kanam. Alxaqu min rabbika fala takunanna min al mumtarin, fala takun min al mumtarin. Dëgg daal Yàllaa ko moom. Alxaqu min rabbika fala takun min al mumtarin. Bul bokk ci ñi nga xam ne ñooy dengi dengi. Yor nga dëgg, dëgg la, ku la ca fekk na la ca fekk, ku dem bàyyi la ca. Bul ci ragal dara, bul ci rus dara, bul ci xalaat lenn. Yaa yor dëgg, tiyel ci sa dëgg te ngoy ci. Yàlla waxaat ne waqul qulil xaqu min rabbikum fa man shaa fal yumin wa man shaa fal yakfur. Dëgg daal Yàllaa ko moom, ku bëgg gëmal, ku bëgg weddil. Yàlla wax ne laa ikraha fi diin qad tabayyana rushdu min al ghayy. Amul nag kenn koo xam ne kii mën nga koo forcer, mën nga koo forcer ci dugg ci li la neex. Nit kenn mënu koo def loolu lu ko neexul. Li am daal ba jeex mooy li jub moom, ku mu neex jub na ci sam xel. Boo doful, doo xale, am na luñ lay wax loo xam ne yaa gën a xam ne liñ lay wax dëgg la. Bu la neexee nga gëm, bu la neexee nga weddi, kooku nag yow la engagé. Waaye dëgg moom danaan péng, ñépp teg ci seen bët. Bu ko defee fokk ñuy ànd ci noonu. Loolu mooy tax ànd bi yàgg.
Waaye mooy tax ànd bi am njëriñ, parce que bu dëgg xasee ba laaw ñu tak teq suñu tànk yi, il faut que ñu farlu ci fexe ba mu bañ faa jógee. Dëgg googu nag, à n'importe quel prix, waruñoo nangu mu ñuy teqale, waruñoo nangu mu ñuy féewale, waruñoo nangu mu ñuy jàmmaar loole. Déedéet, dañoo war a fexe ba ñun ñëpp ñu daje ci dëgg googu, parce que loolu mooy njëriñu société. Waaye bu fekkee ne njëriñ li, ñii dañoo gis dëgg ji joggi ci, ñii def gis dëgg gi teggi ko, ñii dem di créer leneen loo xam ne bokkut ak dëgg, su boobaa problème yi du jeex, day yokk rek. Loolu nag amul sax société boo xam ni ñëpp dañoo ànd ngoy ca dëgg ga, mosul am moom, mosul am. Yaakaar naa ne àjjana buñ fa duggee xëy na la looloo di am, waaye fii ci kaw suuf mosul am. Waaye lu mën a xew, ña nga xam ne ñoo féete ca dëgg ga, ñoom nañ ca taxaw rek te dëgëral. Yàgg-yàgg, incha Allahu, seen dëgg googu mooy féete kaw. Ndax loolu liñ leen ciy jox firnde bu simple soriwul. Diirub at yi yépp, li nga xam ne nit daj na ko ci réew mii, doomu aadama yi, kenn ku ci ne yaa ngi def say pexe. Pexe yooyu yépp benn du ci pexem Yàlla. Yi nit ñi doon def du pexem Yàlla. Mu ne pat subhanahu wa taala ci cellam ju réy ja, cell ci noppi doomu aadama yi laa wax, di def li muy def. Ñii bëgg lii, muy def safaan ba, ñee bëgg lee, muy def safaan ba. Misaal mi, ñii ñëpp bëggoon nañu Ousmane Sonko nekk président, bañ bëgguñu woon Ousmane Sonko dem kaso, def na ko. Neexul waa Ousmane Sonko, neex na ñële. Waaye ñiit ba ñuy bëggee Ousmane, bañee Ousmane Sonko génn, neexu leen, waaye Yàlla génnee na ko. Ñu bañ mu falu, Yàlla ne waaw du falu, waaye du dana mel na ku falu. Yooyu yépp ay pexe suñu borom la yu mu tëral ci kaw dëgg, ci kaw dëgg. Dëgg googu nag, il faut que ñu consolider ko. Dañ koy consolider mooy lan? Di jàkkaarloo, di waxante dëgg. Pour mu mën a continuer, il faut que loolu law ci dëgg, parce que ay fen ak i tappale lañ doon xeex, ay fen ak i tappale lañ doon xeex, ay tooñ ak i jalgati lañ doon xeex. Loola nag, bu fekkee ne dem nañu ba mu jeex, dañ koy consolider, fexe ba fen ak tappale jóge fi, fexe ba fen ak tappale bañ feet ñëwati, fexe ba fen ak tappale bañ ñoo féewale. Loolu mooy tax li ñu nekk nag mën a continuer dem, parce que dëgg moom, li feek jalgatiwuñu ko rek, dara du am problème. Ko defee ñu yemale kàddu yi fii ba beneen. Asalaamaaleykum.